RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
Wax la ko dinaa xaru ndax benn soxla ci koo xam ni tey njaboot nga ci yonent bi, njaboot nga ci Yàlla, yonent bi nga di njaboot ci moom, ubbi sharq ak xarb ci turu Yàlla. Waaw, waaw, noote jafe-jafe yépp mu noote leen. Waaw, yow nga bokk ci njabootam, bu sa mbaxane réeree nga yenu sa loxo, fenn fu ne nga taxaw fa jooy ko, kenn du ko mën a dégg, xamuloon, kenn du ko mën a dégg. Yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqat, yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqat, ah, yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqat. Yàlla nee na loo am ci njubadi, li nga am ci njubadi dootul dal sa xel. Dootul dal sa xel. Waaw, li nga am ci njubadi dootul dal sa xel. Waaw, nee na li nga xeebul te mu lew la nag, nee na yaa nga jaaxan. Waaw, moo tax na yooyu yëpp ci jamono nag dafay laaj xalaataat, ndax it ñaar dafa am. Ki xamul suur na dañuy téye loxoom, lu ko mooy musibaam. Waaw, ki xamul suur na kët dañuy téye loxoom. Te itam nag àdduna bi niñ ci tërale alal jaarul yoon, moo tax ñi amul barke ngi bëgg a dee. Waaw, ñi amul barke ñu ngi bëgg a dee, te ñoom itam duñ ci mucc, ñoom itam duñ ci mucc, ndax jàmm ji nu am sax ñoom amuñu ko. Waaw, ndax yow léeg-léeg doo am sa dépense su kër, waaye du tee nga nekk fi. Ñoom nag ak lañu tëj yépp nag nekkuñu fa, ak lañu tëj yépp ku am lu dul jeex mukk te doon nelaw mukk, am na lu xew. Mu mel na xam naa li président di tudde capitalisme sauvage. Mel na ni ñu ko Yàlla def muy seen cër ñépp am nañu lu ne, waaye kenn nelawatu ci. Ndax it dafa mel na am na loo xam ni ku Yàlla yónne rekk yaa ko man ci sa njaboot, waaye keneen nag lu mu bari bari pexe du ko mën ci njabootam.
Ni nu ko doon junje ci kilifa yu baax yi ak ni ki ko yonent bi waxe ni maa ngi sant Yàlla ci kaw lu jamono yàqu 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 dina am ñu ma nekkal ñoo xam ni duñu bàyyi sama ndono yàqu. Te loolu sunu kilifa yu baax yi Yàlla may na leen ko. Yàlla it mi ngi nu làq ci seen gannaaw, Yàlla na yàgg. Te it wax naa leen ci njëlbeen ke ni ñoom seen bëgg-bëgg ak seen kattan mooy seen njaboot miin Yàlla, ndax Yàlla lañu am. Ki amul lu dul Yàlla nag, Yàllaay sa xarit. Nit itam nag xaritam rek la am, bu sañoon njabootam miin xaritam. Waaw, ñoom daañu ci dema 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 dem ba dafa nekk góom ci seen xol ci kaw lu ñu sopp Yàlla xeeb, ba bu ñu sañoon lañu ca xeeb seen njaboot a ko mottali. Moo tax lu seen njaboot taxaw ñu xeeb. Waaw, lu seen njaboot taxaw ñu xeeb, ndax ñoom am nañu góomu xol ba noppi, mooy sopp Yàlla te lañu bëgg ko defal yépp mënuñu ko. Sopp Yàlla te bu ñu sañoon muy yokk ba faw. Loolu nag ñu ngi yaakaar ci seen njaboot ñu mottali leen ko. E mooy seen góomu xol. Moo tax ca làmmiñu waykat ba, wali kabidun, wali kabidun maqruxatun, wali kabidun maqruxatun, man yabiicuni biha kabidan laysat bidaati quruuxi. Cofeel moo metti, wallaay wallaay. Cofeel moo metti, rawatina ñi sopp Yàlla. Wali kabidu maqruxatun, sama res dafa am góom. Man yabiicuni biha kabidan laysat bidaati quruuxi, ku ma koy wecci ma jox la sama res bu am góom, nga jox ma sa bos bi amagul góom, ndax tàyyi naa ci cofeel. Wali kabidu maqruxatun man yabiicuni biha kabidan laysat bidaati quruuxi, abaaha calaya annaasu, abaaha calaya annaasu laa yashtaruunaha, wa man yashtari daa illatin bi saxiixi. Wallaay barakallah. Wallahi wali kabidun maqruxatun man yabiicuni biha kabidan laysat bidaati quruuxi.
RTV Dakar, yéen ñi aboné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.